Sénégal wax nañu seen xalaat ci ngan gi Hollande di amal ci biir réew mi. Lan la ñuy xaar nag ci moom ci diggante ñaari réew yi? Adia Talla moo def micro trottoir bi.
Lu baax la déjà, parce que day tax coopération diggante Sénégal ak France ñu relancer ko.
Président Claude Hollande bu mu ñëwee Sénégal, je crois que baax na trop, parce que suñu relation entre France baax na trop et que je pense que autorités yi war nañu discuter ak moom les grands problèmes que confronte suñu Sénégalais ñu nekk foofu, tel que étudiants yi ak immigrés yi. Par exemple, immigrés yi bëgg nañu souvent des cartes de séjour, te loolu dafa jafe, jafewul foofu quoi.
Am ci yaakaar bu baax di wax ni na yegg si ak jàmm. Sénégal réewu teranga la. Su dee su loolu weesoo aussi, mook président Sall, ñoom ñaar ñëpp ay bees lañu. Donc yaakaar naa dinañ war a mën a déggoo, même su fekkee ni xëy na li ñuy woowee idéologie xaw na wuute. Te li ñuy gën a xaar ci ñoom mooy coopération bi. Su fekkee ni France daal mën nañu leen jàppale, surtout ci crise école bi, ñu ab def ci dara daal, man daal en tout cas dina ma neex.
Xaaruma dara ci premier ci président français bi. Lu tax ma wax loolu? Parce que c'est un problème politique d'abord. Problème politique la, te actuellement en Afrique dañoo doyal ci politiciens yi. Suñ ñëwee duñ def lu dul promettre ñu wala ñu jox ñu xaalis à long terme. Suñu doom yeeg suñu sët yi ñooy subir dette boobu. Vraiment man xaaruma dara ci François Hollande.
C'est vrai que temps bi Sarkozy nekkoon fi président, ñëwoon na fi def discours boo xamante ne neexuloon Sénégalais yu bëri, neexuloon Africains en particulier. Tax na ba vraiment ñu bëri réagir nañu pour naan li mu waxoon fii vraiment war ko woon wax. Yaakaar naa ne bi yoon François Hollande bu ñëwee dina jéem a rectifier erreur boobu. Comme ça diggante France ak Sénégal en particulier ak Afrique en général gën a ritax.
Ci lu aju ci ngan gi la ñuy dikk des ba tey ak njiitu France gi fi dikk di fi amal ngan. Ñi nga xam ne nag ñooy doomu France yi dund fii ci biir Sénégal, ñoom itam wax nañ seen xalaat jëm ci li ñuy xaar ci diggante ñaari réew yi, rawatina ñaari njiitu réew yi. Aminata Mbaxe Sow moo daje ak ñoom.
Amuma benn problème fii ci Sénégal. Gannaaw bi ma visité yeneenu réewu Afrique yi, gis naa ni Sénégal dañuy teeru bu baax. Kon mën naa wax ni Sénégal pays de la teranga la.
Mbégte laa am kii di président Hollande ñëw fii ci Sénégal. Lii day dëggal rekk relation bu nekk diggante Sénégal ak France. Lii nag dafa war a wéy.
Ñëwu suñu président fii ci Sénégal, mbégte laa ci am. Moom ak Macky Sall yépp ñu ngi soog a jël nguur gi, kon boog nañ leen may nopp ñu xool lu ñuy def.
Les rapports France-Afrique ont toujours été importants.
Diggante yi am ci France ak Afrique dafa mës a nekk lu am solo. Li nu mel nag tax ba ñu war a gën a mën a sàmm diggante yi ndax ñu mën a déggoo ci luy sukkali koom bi.
Correct.
Man li ma jàpp ni du yoon mooy lànk gi nga xamante ni ambassade de France yenn saa yi da koy lànkal visa artistes yi Sénégal yi. Te dama jàpp ni ñoom bu ñu laaj visa ngir dem France, lenn yitteelu leen lu may gën faa xamle lii di aada ak cosaanu réew mi. Wante nag lu ni naqarlu la, ma jàpp ni sax comme nii la demee, mën ñun tamit bu ñu dooree ñu fayu ci wàllu lànku visa, ñoom it seeni artistes ak seeni doom bu ñu bëggee ñëw fii ñu teg leen jafe-jafe yi ñu teg.
Je serais d'accord.
Mais vous savez si on. Man ànduma benn yoon ñu ne comme ci visa bu bëggee dem France ñu def li ni mel bu tubaab yi bëggee ñëw fii ci Sénégal.
Il faut se dire, mais j'aimerais bien qu'on y ait une entente.
Ngan gi fi François Hollande di amal ci la ñuy wéy, mbokk yi, ak yéen ba tey. Ñi nga xam ne ñooy anciens combattants yi, ñoom seen xalaat, seen bëgg-bëgg ci ngan gi daal mooy ñu bàyyi leen xel ba lii di seen i ndàmpaay ñi gannaaw yemale nañu ko ak seen nawle yi nekk ca France te ñu leen di fay weer wu ne, ñoom bu ñu leen fayati 3 weer yu.